Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Jikkoog borom pax. Mais gis nga, biñ le premier jour biñ ma déggee ñu ne PDS ànd, ñi ngi xalaat. Waxuma ànd de, waaye ñi ngi xalaat. Malgré que PDS ay arnaqueur ñoo fa des. Ñu wëlbatiku ne ñi ngi xalaat ànd ak Yewwi Askan Wi. Jour boobu laa leen wax ne kon je vous ai laissé. Xam ne dama def post ne dama bàyyi samay activité politique. Dama ko gelé.
Ndax coalition bi.
Dama ko gelé. Loolu rek laa wax, bu ñu waree. Après dinaa wax, te lii may wax sax doonagul wax ji.
Mais nag wax may ñu ko fii, wuy ma.
Bu li siy
génnee, muy ma may ñu si tuuti fii nii nag.
Bu li siy génnee, li ma la bëgg a wax moom mooy quiconque ku ma àndal, quiconque qui s'allie avec Ousmane Sonko, je te laisse partir et je continue ma
Yow daal, yow Sonko nga mënul bokkal quoi.
Ousmane Sonko dafa incohérent. Ousmane Sonko démb rek taal na fi dëkk bi, yàllaa ci def.
Mooy bi muy wax naan gars yi nañ génn.
Waaw, bu génn, bu fekkoon ne 2000 personnes déggal nañ ko, génn jubali palais. Ñu rey lu mat 100 personnes, ku leen rey? Moo leen rey. Mais il faut qu'il soit responsable. Il faut que mu.
Mais est-ce que du état loolu la gis moo tax mu gaaw bàyyi affaire?
Loolu nag moom état la. Conseil constitutionnel. Toujours ñoom ñii toujours ñu taxaw ne constitution, conseil constitutionnel bras armé wu état la. Te ñoom itam, bu fekkee ne wut jàmm ma tax ñu def li ñu def. Mais tooñ nañ code électoral bi.
Ah, parce que dafa mel ni sa waay dafa mel ni, waaw, dafa mel ni moom xupp bi mu xupp wax, dafa wax rek mu xëy ni bon Sonko voilà, gars yi dañ ko ragal ndax dafa wax rek ñu bàyyi Yeewu Askan bi bokk ak Benno Bokk Yaakaar.
Gis nga nit moo tax ma naan la da ngaa war a cohérent. Barthélémy Dias mi nga xam ne nii moo nekkoon tête de liste, mooy tête de liste département de Dakar ci Yewwi Askan Wi. Déggoo ko mu wax. Déggoo ko mu ne dañuy dem palais di déloger le président. Te gis nga mairie Dakar, diggante mairie Dakar ak présidence ni mu mel. Benn yoon la, amul jàdd. Te gis nga tey jii bu fekkee ne dem nañ élection locale, Yewwi nekk fi, Wallu nekk fi, ànduñu. Ñu waroon a ànd pour l'intérêt général de la nation. Ànduñu. Ñëw ba nga xam ne ni ay intérêt crypto personnel taxaw na. Ñu ne dañuy allié wu. Am na luy tramé.
Luy drame ci suuf.
Comprendre nga? Am na kuy bëgg a rey moroom ja, wala kuy am na ku nga xam ne ni dee moom ci dee la jëm.
Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.